Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, mbokk internet Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee. Nee naa la tey la samedi 23 décembre, ndeysaan, Bamba Milano, Milano Production. Nee naa la deuxième combat baa ngi ci biir géew bi, dox si diggante Mbeuss 2 ak Bada 2, ndeysaan, ñu ngi noonu. Ñu ngi noonu, arbitre waaye si arbitre bi sifflé, ndeysaan, génn seen diggante, ndeysaan. Boobu nekk deuxième combat bi, ndeysaan. Premier combat bi daf ñoo raw, diggante Mbeuss 2 ak Bada 2. Bada 2 moom ngeen di jàkkaar lool, waaye Mbeuss 2 moo leen wan ginnaaw. Ñu ngi noonu di déglante ñoom ñaar. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, ñu taxaw di déglante. Arbitre bi ngi naan leen bëre leen. Ñu ngi noonu, ndeysaan. Mbeuss numéro 2 moo leen wan ginnaaw, waaye Bada numéro 2. Ñaari mbëri xanaa ay mbëru xale la, ñoo tolloo, ndeysaan. Ñu déglu ñoom ñaar rek. Mbeuss numéro 2 la ak Bada numéro 2. Waaw, Mbeuss moo ñu wan ginnaaw, waaye Bada la ñuy jàkkaarloo, ndeysaan. Jàppante nañ, combat bi jàppante mi jeex. Ñaari xale yi nii ñu rëbbante mi jeex na, rëbbante nañ day xool action baa ngi doon, waaye Mbeuss teggi na, ndeysaan. Dafa gis mu ngi plaqué waat, waaye mooy na. Diggante Mbeuss numéro 2 ak Bada numéro 2. Doomu yaay ba ci Mbeuss, ah, gaynde googu day taxawaalu rek. Man gaynde googu dafa maa jaaxal. Ñaari xale yaa ngi jàppante, ndeysaan. Diggante Mbeuss numéro 2 ak Bada numéro 2. Bada numéro 2 moo leen wan ginnaaw. Mbeuss dañuy jàkkaar lool. Waaw, kenn da nga jàpp ni calculé. Bada da ko bëgg a génne saako yi, waaye Mbeuss a ngi taxaw rek. Ñaari mbëri, ndeysaan, ñu ngi noonu. Li nga xam ne Bada instant bi toll nii action la bëgg a tànte waat. Boobu léegi muy tànte action. Waaw, moom a jaaxal, boo tàntee mu moy, nga tànte waat mu moy. Da ngaa war a teelu, dégluwaat sa adversaire, xool lu muy indi. Jàppante bu ko dee ñoom ñaar. Arbitre bi baa ngi leen atte. Jàppante bi daa yàgg foofu trop. Arbitre bi daa leen bëre leen. Attention, laa ilaaha illallaah. Ñaari xale yi dañoo mën a bëre rek.
Nee naa la combat bu neex la.
Combat bu neex la, ndeysaan. Mbeuss numéro 2 ak Bada numéro 2. Ñaar, ndeysaan. Waaw, Bamba Milano, ndeysaan. Tey nekk, waaw, tey nekk premier jour am, ndeysaan. Waaw, amiin, amiin, ndeysaan. Di ko ñaanal rek, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ndax nee naa mbir mi daa yaatu, ku nekk am ko ci wàll. Ndeysaan. Ku ne am ko ci wàll, kon ni ko ñaanal rek, réussite totale, ndeysaan, moom Bamba Milano. Waaye ndeysaan, ñaari mbër. Grand combat ba la yàq diggante Dix ak Dab Daan. Waaw, mooy diggante Zoss numéro 2. Zoss 2 bu ës bi ak Ndigal bu Grand Médine. Ndeysaan, nee naa la combat bu neex a neex nga gis ko. Kii jógee Diamaguène, kii jógee Parcelles. Yombul. Diggante Parcelles, lamb ji dafa bëri ay derby. Arbitre sifflé na. Arbitre baa ngi joxe avertissement. Ah, dem naa mu joxe avertissement rek, ndax booba léegi ñaari mbëri, waaye ñu ngi bëre nag, ndeysaan. Arbitre bi jox na ko avertissement verbal, nee na ko taxawal nga bëre. Moom Mbeuss. Bada numéro 2, ndeysaan. Mbeuss numéro 2, ndeysaan. Attention, Mbeuss daw na song. Maa combat bi di jeexee bi xam nga mu daal ndam. Man loolu laa yaakaar nii. La ilaha illallah. Ndeysaan, bëre nañu, xeex nañu, ndeysaan. Mooy combat. Dañuy xeex, dañuy bëree. Wala xale yi lu leen fay jar na ko. Billaay. Des fois li ñuy bëree, grand combat sax du ko neexee noonu. Des fois da Grand combat boo xam ne lu ko da ngay wax, da ngay wax. Ndeysaan, Mbës numéro 2 ak Bada numéro 2. Waaye Mbës mi teg action ndeysaan. Fee ngay neex da ngay yëngal. Mbës bu koy bupp mu génn saako yi. Waaye Bada ndeysaan moo ma jaaxal, léegi bëre 5 minutes de. Léegi bëre 5 minutes. 5 minutes moom saf na sàpp moom. Ku ci nekk moom boo demee si sa waa war ngaa naan ndox. Waaw, waa diaspora bi ci leen bokk. La seen Suñu Xalaat TV ndeysaan. Suñu Xalaat TV ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Billaay ndeysaan. Abonnement yi ndeysaan ci bokk. Waaw waaw, surtout maa ngi international yi. Maa la ko wax ndeysaan, des fois nga lancé direct ñi ca xam ne waa bitim réew ñoo ci ëppale. Waaw waaw. Waaye ndeysaan combat bi mi-temps nañ ndeysaan. Mi ngi noonu, ñaari mbër def nañ mi-temps. Waaw waaw.
Jàppante ba léegi dara xewagul. Waaye
Décembre ndeysaan.
Bientôt 2024 inchallah. Bientôt ndeysaan. Ñaari xale songale na ko. Ay waay ñaari xale. Waay waay ñaari xale.
Xam ne ñaari xale yaa ngi bëre. Waaye xale yaa ngi bëre ndeysaan. Premier mi-temps, deuxième mi-temps yëpp dañoo bëre ndeysaan. Ah, moo ma jaaxal. Ba léegi kenn amul avertissement.
Waaye ba kenn amul tous ndeysaan.
Ndeysaan.
Léegi ci presse bi la bokk léegi.
Léegi dafa am presse, dafa am TV. Dafa am Tabaraxa TV. Tabaraxa TV. Léegi dégg ñuy wax bi ci
Waaye ndeysaan. Ñaari xale yi.
Waaye Tabaraxa TV na gars yi abonné Tabaraxa TV.
Nee naa borom borom.
La ilaha illallah. Eh, Bas daan na ko. Waaw waaw waaw. Waaw, Bas bi nag moom. La ilaha illallah. Waaye dugal xale bi. Dugal lii. Eh, Tabaraxa TV. Kon gars yi dañ dem abonné ci Tabaraxa TV nag. Tapha Gueye numéro 2 moo ko moom. Waaw waaw, borom lamb xale yi. Xale bu dee nag moom. Ah ah, benn war. Ndeysaan, bay sax amaana combat.
Mooy loolu noonu, di sant ñi ma ànd ak ñëpp.
Balaa ngaa sant, ñëwal ma ci xale bi, parce que da ngeen bëre ba mi-temps, ñëw ci deuxième mi-temps xeex lu ne xaj na ci.
Waaw, bilaay, loolu xam nga lamb ji, man lamb ji damaa métti woon na Alxuraan Karim. Lamb ji ma war ma woon bëre deuxième combat.
Ndax loolu?
Waaw, war ma woon bëre deuxième combat.
Parce que da ngaa mobilisé.
Maa mobilisé ba pare, promoteur bi daa juum quoi. Waaw, parce que dixième combat la ma waxoon drapeau. Mu ñëw changé ma def ma deuxième combat.
Mais xale nga, yaa ngi sa yoon, comme daan nga, am na leneen ak leneen.
Waaw, dama koy lancé ba pare quoi. Waaw, damaa métti quoi. Xool gisuma ku ma ëpp mbooloo.
Li nekk si kanamam bëri na.
Bilaay, ñu waroon jógee ay ñàkkaroon ñëpp. Xool ma jël ay ticket. Daa waroon bàyyi ba lamb jeex, ñu loolu la ñu am versé. Ku ñëw versé te ba ñun ay xale yu ndaw leen.
Li nekk si kanamam bëri na.
Su ma ko yoreel benn xaay, incha Allah naa ko fay.
Xam nga dafa la métti, xale nga te yaa ngi sa yoon.
Bilaay di sant.
Li nekk sa kanam rek jëli ko.
Bilaay, di sant yow mi bu baax bër, di sant tam yaa mat. Bilaay, waa gis nga lu ma bëre, damaa bëre ak moom. Xam nga bu jàpp ne ma xam ne maa ko ëpp doole. Man maa ngi ko taxaw, su ma dugalee damay dóor loxo bi ba pare daa niin. Xam nga ma dégg ko ndax ma di ñëw di ñëw, xam nga di préparé xam nu mu demee.
Saaga yow, man ngay saaga. Bi daa doo bu ma daaneel.
Waaw, moo doon ñu tey buñ ñu daawaatee suñ sama ménager dama ko ne ma yaa ko mun, jàpp ko daan ma ñëw jàpp ko daan.
Aja Baba Milano. Ana basi. Ana basi pressé.
Mais tey foo jëm?
Waaw, ñu si kanam rek, si kanam.
Booy bi saaga, ma saaga.
Après
Non, non, non.
après dañuy comprendre. Man ndaw laa, Malika laa dëkk.
Na gaaw waay.
Dëgg la.
Boobu de man du ma saaga nit, man du ma sikki saa di xool nit.
Non, peut-être jum daa am.
Non, musuma kaa saaga. Xamal day waxante dëgg rek, mooy loolu noonu. Après dinañ gën a yaatal sax, pare ma woon pour pare deux.
Booy bi pare wuñu woon pour moom sax.
Mais yaa ngi sa yoon, Yàlla may na la ndam, am na koo gën a foo tey ji.
Non, état bi lamb ji woon na Alxuraan Karim. Damaa métti, damaa métti, woon na Alxuraan Karim.
Combat yi gaaw. Combat spécial ngay laaj.
Sante ko Yàlla, xool li nekk sa kanam.
Combat spécial.
Nañ ma jox kii nii, kii ñu bëre grand combat yi.
Loolu nekk ci combat yi tamit.
Moom nga soxla.
Waaw, noonu la demee.
Tegal foofu sa baaraam ci kanam.
Sos nañ ma jox sos. Sos na nga pare, maa ngi ñëw.
Pare na lépp.
Ak ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di sant ñëpp nag. Jàpp ci combat bi ñëpp, ñu maa ci sant ay kalaam kalaam, maa ngi koy sant kalaam. Bàkk ban maa ngi koy sant, xaalis bu la ma may. Ak jibi sonn na si loolu, waa néeg bi. Ah, sama kosu maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Suma ñoom taba gars yi yëpp, sama tooma. Aw ma woon reer, dama combat bi daa yàgg, aw ma woon reer.
Waa nice.
Dama war di reer ba suur.
Nice, nice.
Bilaay, ren rek jéegi di sant ñoom policier, ñoom jël waaw ñoom gars yëpp.
Nice, nice, nice. Eh, salut. Le 10 janvier rek, incha Allah rabbi. Le 10 janvier.
Ak tegal foofu.
Rendez-vous, incha Le 10 janvier. Allah.